Non, du nekkul ni dafay arranger majorité bi, mouvance présidentielle. Non, parce que mouvance présidentielle, déjà la mu am, am na ko. La mu dajale ci électorat, déjà dajale na ko. Mais ñoom seen doole lay gën a wàññi. Ñaar yu xaw a niroo te bokkuñu la. C'est-à-dire am na lu bu amee, mun na wàññi doole. Par exemple, bu fekkoonte woon nii comme Benno Bokk Yaakaar, waa PS génn nañu, waa LD génn nañu, Amadou Ba génn na, Mame Boye Diao génnoon na, Aly Ngouille Ndiaye génnoon na, Boun Abdallah Dionne génnoon na. Donc loolu déjà mouvance présidentielle bu Macky Sall moom dooleem wàññeeku woon na. Mais bu tey bi dooleem wàññeekuwul parce que kenn génnul.
Te Mame Boye, il paraît, yaakaar naa, est-ce que rejoindre peut-être Pastef?
Kan si?
Mame Boye Diao.
Peut-être.
Ñu ngi wax ay information en tout cas.
Peut-être bu fekkee, non, bu fekkee waa Pastef daañu ko nangu. Peut-être bu fekkee daañu ko nangu. Mais en tout cas Mame Boye Diao moom bokk na ci ñi jëkk am vision pour ñàkk gëm coalition Benno Bokk Yaakaar. Depuis élection locale ya la ñu ko imposé woon coalition Benno Bokk Yaakaar, mu ni du ma ko nangu, parce que li ma def fii xam naa ko sama dëkk. Dem abbi bannière, dem élection locale, gagné commune am. Kon am na politiquement lu muy représente ci côté base politique. Macky Sall jële ko fa mu ko tegoon, jël Dora def ko DG bu LONASE pour mu bëmax Mame Boye Diao, xeex ak moom Kolda. Waaye Dora moom mu ngi ci ndox. Xam na ni Mame Boye Diao du moom foofa. Mu ngi ci ndox, tëmb la def. Li ni contexte bi demee nii mënut a wàññi doole mouvance présidentielle, parce que ñi nekkoon ci coalition Diomaye 2024, noonu la tuddoon rek. Mais waa Pastef dong la woon. Ñoom Moustapha Guirassy, seen kuréel boobu set, ñoom ay Mbodj, ñooñu ku ne da nga am sa parti, sa activité, sa entité politique. Mais ñoom ñépp ñu ngi woon ci biir, cherché wuñu candidature, cherché wuñu leneen. Ñoom Mary Teuw Niane dañu ñëw rek ni ñun dañuy ñun idéologie bii, projet bii moom la ñuy jàppale. Donc ñoom xalaatuñu, maanaam xam nga tey ñu ne nañ Pastef dong mooy dem, et pourtant ñoom ñëpp dañu am, da nga am sa entité politique. Mais xam nga xalaatoo Aïda Mbodj uti liste boppam, xalaatoo Mary Teuw Niane uti liste boppam, xalaatoo Moustapha Guirassy uti liste boppam, xalaatoo Abdourahmane Diouf uti liste boppam. Donc ñoom ñëpp ñu ngi ci biir Pastef pour dooleel ko. Mais Pastef nag ci système boobu ak ni mu liggéeyee ak ñoom lu continuer ni leen man dong may dem, mais demul moom dong de. Non, ana Moustapha Guirassy amul parti, ana Aïda Mbodj amul parti. Nañu la wax tey ana récépissé bi ñu demee woon ci élection présidentielle yi.
Yi ñu weesu.
Waaw, damay toujours maa ngi bañ a tudd ki ka moom, parce que dafa am ñu doon manigancé ci ki ka moom pour di ko wax ni yëngalal toj kaan yi. Moo tax ma ko teeloon dànkaaf, heureusement bi mu nekkee nandite ni ko yëngalal toj kaan yi, sa récépissé la ñu demee woon te ba léegi kenn fullaalu la. Man ko bul yàkkamti, dalal. Wax naa ko fii, am na ñu doon jéem a dox loolu. C'est-à-dire du Pastef dong, coalition la, mais dañu xam ni jamonoy doxe ci wàllu politique ak intelligence politique bi jamono laaj tey. Fàttali naa la, jox na, wax naa la démb histoire CAP 21. Ma ne la ni CAP 21 doon doxee rek laa gis Ousmane Sonko di ko doxalee ci wàllu politique. Fexe woon nañu ba mbooleem CAP 21, ñaata parti la woon? Daanaka matoon na 40 parti, ay entités yu bokkul. Mais mennum PDS rek nga doon dégg, mennum PDS rek nga doon dégg. Noonu la mel fii nii, mennum Pastef ngay dégg, Abdourahmane Diouf a nga fa, Moustapha Guirassy, Aïda Mbodj, ñeneen ak ñeneen, yeneen i mouvement, ñëpp a ngi ci biir. Ñëpp a ngi ci biir. Kon bu ñu demee ci élection yi, ñoom mënu seen doole mënut a néew. Ñi seen doole di néew mooy opposition bi nga xam ni fi ñu waroon a nekke benn fa la ñu tase. Doon nañu essayer pour créer ATEL, mais xam nañu ne ATEL mënul dem parce que compatible Khalifa. Golo mën nga koo nax solo ko short ak yépp, mais bis boo ko solalee grand boubou mu weeree. Parce que yéeg baa xam la day lonk. Loolu baa xam la. C'est-à-dire que mooy ñi mënut a ànd ci politique mënuñu ànd ci politique, ñi mënut a ànd mënuñu ànd. Donc defe naa ni bu amee ñi néew doole wala ñi amul, ñi nga xam du ñu avantage yow ci différence bi am ci parti opposition yi wala Coalition yi gën a bëri, ñoom ci seen bopp la, ñoom ñi ne ci opposition bi. Mais mouvance présidentielle bi, dara wàññeekuwul ci seen doole, parce que am na benn électorat bu ñu garder ba noppi déjà. Te fexe nañu ba tudde ko coalition Pastef kese kese di dem ak moom. Defe naa ni kon ñoom ñoo nga xoolaat seen ëllëg ci wàllu politique ci élection législative yi. Te bu ñu ñëwee ba ci résultat yi, daañu xam ni ñii néew doole ci coalition yi takku yi du waa Pastef, mais ñi féete ci opposition bi la. Beneen bi ci des, yaa ngi wax ay coalition yu bëri yuy waaj a juddu, yu juddu ba noppi, yu ñu annoncé. Mais Khalifa, am na coalition yoo xam noppeeguñu pour dem, parce que jubooguñu. Démb El Hadj Ahmed Aïdara mu ngi joxe benn exemple, muy coalition bi nga xam ni Khalifa Sall la, Cheikh Tidiane Youm, Bougane Gueye Dany, Déthié Fall, Anta Babacar Ngom, Pape Djibril Fall, Thierno Bocoum, muy set. Bu fekkee dañuy taxawal ay liste ci yoon bu Sénégal, ba bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen bas moom, waaye sama fans la, bàyyi leen ko, bu leen ko tontu, bàyyi leen ko muy joxe xalaatam. Bu ma nekkul dara kay, bul seetaan. Man naa am fulla joo xamante ni bii kay ku nekkul dara du ma ko seetaan.
Ah, dëgg dëgg.
Yow damaa foog ni bu fekkee Jóob ji ma sant nga sant, xam nga ba xam dara laa wala du ma dara. Ma booy technicien menacé na ma taay pour débloquer ko, man ko bul ko bloqué, bàyyi ko noonu rek, bàyyi ko mu wax xalaatam, bàyyi ko mu saaga, bu leen ko tontu. Yaa ngi dégg Khalifa Ahmed Aïdara dafa wax ni bu fekkee Khalifa Sall dafa nekk tête de liste, après Khalifa benn jigéen moo ciy topp. Bu fekkee Cheikh Tidiane Youm moo ciy nekk tête de liste, te loolu mooy yoon, Cheikh Tidiane Youm moo war a nekk tête de liste. Waaw, parce que moo bokkoon ci élection présidentielle ba noppi, moom dong nga ci amoon lu ëpp 2 pour cent.
En terme de pourcentage moo ci ëppale.
Moo ci ëpp le pourcentage. Ñi si des ñëpp ay zéro la ñu am. Donc moo war a jiite. Bu fekkee Cheikh Tidiane Youm moo jiite, keneen ki ciy topp jigéen lay doon. Fan lay bokk? Ci Khalifa Sall. Après ñu soog a xool pourcentage: Khalifa Sall, Pape Djibril Fall, Déthié Fall, Anta Babacar Ngom, ñoom ñëpp bokkoon nañu. Kan mooy am numéro 2? Bu fekkente ni bii Cheikh Tidiane Youm moo nekk tête de liste, ki ci topp war a doon jigéen. Est-ce que du doon Anta Babacar Ngom?
Peut-être.
Léegi nan la ñuy defee seen composition góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen pour am liste bu ñu demee ci élection yi? Est-ce que Déthié Fall, non pas Déthié Fall, est-ce que Bougane dana mën a nekk, dana nangoo nekk 12e position ci liste ba?
Te bu tegoo ci yoon mën na nekk.
Loolu question la. Est-ce que Thierno Bocoum dana nangoo nekk 20e ca liste ba? Loolu question la. Te mu coalition boobu mooy coalition bi ëpp ñu dàq gedd. Dafa am ñu ay geddkat. Moo tax ci biir composition liste coalition boobu, damay xalaat kàddu Bougane nga génnaat ga mu wax ak ñoom Khalifa Sall ni leen li ngeen def yéen, waaye yéen ñu fi dëmm la. Damay xalaat loolu dellu soit. Moo tax ma ni mooy coalition opposition bi may gën a bàyyi xel.